Sama baat bi nag mu ngi niroog baat bu baatu pa boobu nekkoon RTS, nu mu tudd sax?
Moustapha Ndiaye.
Waaw, Pa Moustapha Ndiaye, daa mel ni baatam bi nii la meloon de. Ndeysaan, félicitations, ça c'est Georges Poit. Il nous vient de Mar, di nuyu waa Mar yëpp.
Voilà.
Waaw.
Mar fen xamoo naxe a ñaaƴa.
O ndik rek.
Félicitations.
Merci beaucoup.
C'est la deuxième fois au final amen 10 millions. Xaye o ɓaatu final 15 millions. Tey lan ngay yëg?
Waaw, sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw, di sant ñi may jàppale yëpp. Di sant sama ñaari waajur aussi. Xam nga nit ñi dañoo sonn si man, Boucar.
Ndeysaan.
Surtout ma waa Mar. Arrondissement Fimela.
Waaw.
Lii rek laa leen bëggal.
Di nuyu Karim Sène, maire de Fimela, mon père.
Waaw, di leen bëggal saa su ne. Xam nga, di nuyu waa Île de Mar yëpp ak mbër yu fa nekk. Xam nga, rawatina Mar bu ma juddoo.
Waaw.
Mar Lodj. Xam nga.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, lamb la rek.
Lamb la rek.
Nit yi
am na mbër boo xam ne daal ba mu takkee jabar ba tey gisuñu ko. Takk jabar raar di noos di naan ay njaru sowam.
Grand Mbagnick.
Ba jël poids. Non, mbër bi taxaw nii laa, mbër bi taxaw sama kanam nii.
Ah, Serigne Ndiaye.
Waaw, Serigne Ndiaye.
Ok.
Yeah.
Billaay.
Mais en tout cas looy wax aussi say mbokk tey, parce que tey lii tam fierté la, tey nga jël làmb ji. Tey waa Mar gars yi war Waaw, dem ba final.
nga dem ba final.
Tey waa Mar war nañ si gën a mën a jàpp aussi.
Waaw, waa Mar toujours dañuy jàpp.
Waaw.
Dañuy ñaan saa su ne.
Nañ dolli waa Mar, dolli leen.
Ñëpp dañ ma yéene.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp dañ ma yéene. Su ma daanoo rek dañ koy yëg. Te man dama koy sentir bu baax a baax.
Ndeysaan.
Man damay am problème sax pour compétir. Parce que man bëgguma dem di daanu. Parce que am na lu muy def si man.
Mais làmb nag li simple moo ko daan ak daanoo ànd.
Waaw, loolu dëgg la. Mais borom jom la.
Kuy bëre mooy daanu.
Waaw.
En tout cas daal gënal góorgóorlu rek. Affaire yi moom kenn moomu ko.
Waaw.
Liggéey la. Concentré aussi, xam lu mu laaj. Laaj na nag ay sacrifice.
Waaw.
Waaw, yow yaa ma gën a xam, kenn du la wax.
Waaw, ñu ngi ci.
En tout cas ñu ngi lay encouragé.
Aca, jërëjëf.
Di la kontaane. Après naa la woo.
Du ma ñaax Du ma ñaax a gërëm nag.
suba am nga jot. Boo mën a ñëw plateau suba ñu
Waaw, mu gaaw, mu gaaw, dañuy waaj a jël antenne bi.
Damay gërëm sama famille bi.
Waaw.
Waaw, di gërëm ñu may jàppale yëpp.
Ndeysaan.
Xam nga, am na ñoo xamante ne mënuma lim seen tur nag.
Waaw.
Waaw, mais sama grand sœur yi, sama grand frère yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu ñoom Picasso, waa Nouvelle Vague, waa Marlo, bureau d'accueil bi yëpp.
Macha Allah. Ñëpp daal.
Xam nga, maa ngi nuyu arrondissement région de Fatick yëpp.
Jaajëf champion.
Merci.
Bëgg naa la. Ça c'est Georges Poit, le grand champion. Macha Allah, en tout cas félicitations. Vraiment mérite la aussi nga ñëw tey dem ba final. Day rës. Kaani. Ndeysaan, Serigne Ndiaye, il est en train de boiter là, qu'est-ce qui se passe? Bokk na nag si mbër yi dégg français moom.
Waaw.
Waaw, moom français la moom, bokk na si mbër yi dégg tubaab.
Waaw.
Il est là, le revenant de retour.
Waaw.
Takk jabar rek bañ a retour.
Serigne C'est fils, ñu ngi lay nuyu.
Loolu fan la am? Non, non, père, non, non, père, avant nuyu bi, père. Kii Non, non, père.
Yaakaar naa ni Yaakaar naa ni ma yeggal rek.
Tax doo ko wax ak moom dëgg. Kii mënul toog fii saison bi lamb yi di Ay 10 millions, ay 15 millions, madame kidnappé ko.
Ci loolu laa jëm si. Non, daa pare.
Maanaam daf ma doon yefal.
Non.
Ah.
Non, kii bi mu ñëwee tey.
Waaw, wane na ne Wane na ne madame da ko doon yefal.
Wane na ne fawul woon. Waaw, wane na ko.
Macha Allah.
Léegi nag ñu ngi lay nuyu.
Félicitations. Avant nuyu bi dañ lay féliciter.
Waaw.
Parce que aussi lii tam gëm nañ ne audace la, mais courage la aussi. Parce que vraiment ku ne xam na ne ci li nga jóge ak gëj a compétir. Mais tey tu as osé, tu as eu le courage ñëw sampat dëggal sa bopp, ñëw wonewaat ta suprématie, wonewaat ne fii dama fi bokk, dafa am lu ma fi moom, moom laa jël si. Lu la motiver ak lu la animé ak ñu la dooleel tey ba mu nga mën a nangu wàccaat si lutte simple?
Mais bala dara dañuy sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Xam nga, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu sumay yaay bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lu tànd ak wér. Di nuyu sama papa tamit, di ko ñaanal wér ak wérle. Maa ngi nuyu sama famille yëpp, awma seen fay quoi, vraiment.
Ndeysaan.
Di nuyu sama papa Tafa Gueye, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak wér. Di nuyu waa Medina gi ma juddoo nag, yoroo fa, màggee fa. Di nuyu suma dëkk, waa village, waa Ndiafa Séréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Béru ak 75 village yi ko wër yëpp.
Ndeysaan.
Xam nga, maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, sama gars yi may àndal nag.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, sama mafia bi.
Waaw, parce que xam nga affaire yi compliqué woon na trop.
Ñoom Mawti.
Pour dire vrai quoi.
Samba Ndiaye.
Mais ba léegi ñu ngi fi toog.
Bande bi, waaw.
Xam nga, toog jàpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw leen daal vraiment daal.
Yàlla defal ñëpp daal.
Waaw.
En tout cas ñu ngi lay encouragé, di la féliciter. Xam naa ne set set xaw na xat. Mais tey su ma soñoon tey, su fekkoon ne temps bi dina la ko may tey demee lundi, tey nga mën a ñëw, ñu mën a am largement le temps parce que
Waaw, nga may ma nag ma am lu ma ko wax.
Waaw.
Ndax moom mii dañoo daje.
Waaw.
Ma ne ko ndax dégg nga sama appel?
Waaw.
Mu ne ma dégg naa ko.
Waaw.
Ne ma sama yaay sax wax na ma.
Woo nga ko fu ne.
Ma ne ko Damaa gis ni làmb ji da nga ci am place.
Woo nañ ko fu ne.
Ci lutte frappe, ci lutte traditionnelle. Te xaalis bari na te gisuma la benn yoon.
Waaw.
Mu ne ma père, maa ngi waaj.
Ndeysaan.
Matagul semaine ma gis ko mu ñëw.
Maa nga gis.
Donc kon man la ma xalaatoon ci moom Gis ni mën na ko régler ci làmb ji. Bi mu ñëwee tey wane na ko.
Benn moo rek laa jeexalee.
Waaw.
Sa diggante ak général Malick.
Kooku amu fayam.
Sa jumeau bi.
Xam nga amu fayam.
Waaw.
Nit dafa moyen muy toll yoo xamante nii dafay soxla seconde.
Soutien, waaw, am
Xam nga seconde mooy lan?
Moom wax na ko.
Waaw, mooy carrément kat kii nekk ak yow, di entraîner ak yow. Même boo jugul sax fajar da lay woo, boo yéexee mbër foo nekk nii yeeg nii mettre la pression.
Ndeysaan.
Parce que xam na moyen yi nga toll. Moo tax sama gars yi ama seen fay. Su ma soxla nag maa ngay sant bu baax.
Madame.
Di ko gërëm.
Macha Allah.
Li tax ma koy sant di ko gërëm mooy affaire yi doy na waar trop, mu taxaw dëggal boppam.
Dëggal boppam, dëggal.
Di ma jàppale guddi, di ma jàppale bëccëg.
Macha Allah.
Dama xel defal jàmm.
Macha Allah.
Sama gars yi may àndal nag.
Mafia bi.
Barki Serigne Touba ama seen fay.
Yow daanaan nga.
Waaw, parce que dañoo taxaw dëggal seen bopp.
Waaw.
Xam nga affaire yi coow li bëri na trop, détails yi bëri na.
Ndeysaan.
Moment yi difficile woon trop sama boor.
Si.
Mais mu taxaw dëggal seen bopp.
Ñoom mawti.
Jégal naa ñëpp nag.
Waaw.
Jégal naa ñëpp.
Jégal nga ñëpp.
Lépp lu ma waay waxal.
Waaw.
Lu ma waay waxalul.
Non, yow sportif nga.
Jégal naa ñëpp ci xol bu sedd guy.
Yow.
Yal na Yàlla defal jàmm ak si naa sama mbokk Tafa Gueye amu fayam.
Sportif en tout cas daal dinaa la woo su fekkee demee di nga am temps.
Xam nga.
Bëgg naa 20 heures ma bi plateau débrief spécial nga ñëw ñu waxtaanee làmb ji.
Ñii nag Ñii nag fa ma sant leen gërëm leen.
waxtaanee performance. Muy ñan?
Ku si mel ni Samba Ndour.
Sëñ Samba Ndour.
Touba.
Touba.
Ku si mel ni Kor Mama.
Waaw.
Maa ngi sant bu baax di gërëm.
Ndeysaan.
Sama gars yi ma àndal nag. Kii sama mag la.
Waaw.
Maa ngi sant soxnaam tamit bu baax. Xam nga.
Ndeysaan.
Xam nga boo ko ni ndey baay.
Waaw.
Mu mel ni maanaam mënoo sa comprendre te moom mag.
Waaw.
Comme ça damay dem këram.
Di daj yow ay coono.
Du méttee métti.
Yéene la.
50 su ma nee yaay 50.
Waaw.
Ama fayam.
Mbokk ndey koy jur.
Zan.
Waaw.
Zan mi.
Waaw.
Dinaa sama combat bi. Ba mu jeexee ba nii.
Zan.
Day yeewu fajar billaay walaay dama jël si sama kër. Yóbbu ma entraînement indiwaat ma sama kër.
Ndeysaan.
Dama xel defal jàmm moo ko waa golf yëpp ama seen fay.
Macha Allah.
Di nuyuwaat nag sama ñu ma fi dajal ñëpp nag.
Waaw.
Dina remercier bu baax. Suñu borom moo dogal ne Serigne Ndiaye mu jël lamb gi tey. Jël naa ko, maa ngi félicité ñëpp.
Waaw.
Di jégaluwaat ñëpp.
Nga leen yëfu mag.
Di nuyu sama mbokk séeréer nag bu baax a baax a baax.
Foog la séeréer.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Waaw.
Bu baax a baax a baax.
Waa Ndiafat Escale, waa Ndiafat
Waa Ndiaffate ama seen fay. Su ma yaay Gërën Jeng.
Waaw.
Yàlla nga fi yàgg loolu tànd ak wér.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed. Gërën Jeng yàlla fi yàgg tànd ak wér.
Moo tax ma bëgg suba nga ñëw ñu waxtaan.
Kabandoski.
Waaw.
Kabandoski lépp lu gis àdduna nit day am volant.
Waaw.
Kabandoski ama fayam.
Ndeysaan.
Xam nga. Maam Samba. Ama fayam. Faali.
Waaw.
Aw ma fayam. Xam nga. Mamadou Lamine. Aw ma fayam. Ki xam ne mooy Obala.
Waaw.
Heure bu ne lay jug mo soxnaa maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ndeysaan.
Aw ma fayam. Sama gars yi may ànd yëpp nag ku mu si limul rek. Mamadou Lamine na ma jégal te Yàlla tax.
Samba Ndiaye Diatta.
Aw ma fayam.
Bëgg naa ko Samba. Waaw.
Mook soxnaam yëpp. Saa Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Nit ba ànd ak moom.
Dinaa la woo.
Da ngay ànd ak Nit ba ànd ak moom da ngay ànd ak moom si buy neex si buy naqari.
ñu xool.
Ndeysaan.
Père kontaan naa bu baax.
Loolu am na solo.
Jërëjëf père.
Yow ja yow ndaanaan nga.
Bamba Flow.
Waaw, Bamba Flow, Bamba.
Bamba Flow.
Daf ma sonal Bamba, daf ma fatak.
Mais Bamba sama élément la, sama fils la, ñoo dend gañ.
Bamba Serigne Ndiaye, mais Bamba. Bamba Flow.
Ñoo dend kër.
Day ñëw di ma sonal la Serigne Ndiaye ni
moo njëkk toog sama moo njëkk toog sama cumukaay moom magam.
Waaw, loolu mais yow après naa la woo ñu waxtaan. En tout cas ñu lay félicité.
Kontaan naa bagay.
Kontaan si ñëpp ah. Père Balla.
Non, xam ni sama entraîneur yi nag.
Waaw.
Ku su mel ni Kanté Bodian.
Kanté Bodian mon ami.
Boobu léegi mu fi toog.
Macha Allah.
Ku su mel ni coach Bouna. Ama fayam, coach Goré ama fayam. Mais mention spéciale ak Kanté Bodian.
Kanté.
Yàlla xel dafa jàmm.
Kanté maa ngi lay bëggee.
Parce que père ku am combat.
Passe le bonsoir.
Bàyyi soxnaam di ànd ak yow fu ne.
Waaw.
Di la jël si otoom, di la entraînement. Di la gëmloo ne chaque jour kat tu es là. Xel dafa jàmm.
Loolu am na solo.
Waaw, Wakaam yi nag ama seen fay.
Bii dem Côte d'Ivoire maa ngi moom ñoo toogoon ah Kanté maa ngi lay bëggee. Ah Kanté, bonsoir à toi.
Jërëjëf kon nag Boucar.
Waaw, médaille baa ngi noonu. Medi Baye Medina Serigne Ndiaye vraiment qui reçoit son trophée.
Li duuf ci nag bi xajul ci li fi mu ne sa père daa sonn.
Waaw.
Kon boog maa ngi tàggoo ba dimanche.
Ndeysaan, waaw. Ñaari laaj, waaw. Waaw. Lamb démb.
Lum mérité la.
Waaw.
Ndax keroog bu muy ñëw Njaafat di bëre si.
Waaw.
Cheikh Diouf di ko daan.
Waaw.
Bu gëmutoon boppam du egsi fii.
Egsi fii, dëgg la.
Keroog ba muy ñëw Njaafat.
Waaw.
Di indi trois bouteilles, trois saako.
Waaw.
Gan seeraas di ko fa trompé.
Waaw.
Bu gëmutoon boppam du ko am.
Dëgg la.
Dama bëgg mbër yi nga xam ne ni ñoo nekk ci lutte simple. Di wane seen bopp, di def seeni preuve. Na leen gars yi jël. Man lambu démb li may njëkk a kaas mooy lutte simple moom laay favoriser.
Dañ koy jël.
Aussi tamit kii dafa wane ne moom toogul di nelaw.
Waaw. Mais avant Père Tafa Gueye di ñëw, am na ay booyu mbaaw yu toog fii naan père ñu nag yéen combat la. Ay booy Zambala.
Waaw.
Moom kay mu ngi ñuy toog su fekkee ne pare na.
Dëgg la.
Ah, gars yi dañ ko war a jël parce que aussi kii champion la.
Waaw.
Te xam naa lamb fi mu toll nii lamb ci ubbeeku na.
Dëgg la.
Da nga bokk ci lamb de.
Yàlla la ndam li jig.
Waaw.
Incha Allahu rabbi.
Dinaa la woo suba nga ñëw. En tout cas ñu ngi bëgg ñëpp di sant ñëpp. Serigne Bassirou Sarr mu ngi may woo, ah Seydou Fatou maa ngi lay bëggee di la ziar, di nuyu ñu doon suivre, ñi commentaire, ñi woote, ñi woote wul yëpp. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ziar. Acca waa wuyul père.
Wil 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 père, loolu force, loolu force la. Kaay père Pala jox la trophée bi. Kon gars yi, ñu ngi sant ñëpp, ah, di sant aussi les sponsors ñu jàppoon si bés bi yëpp.